Baax a baax. Mbégte la ci bés bi, bésu lislaam la, bésu Xaadim Rasul la, waaye nag bésu jullit yëpp la. Loolu moo tax ñu sant Yàlla bi ñu defee ñu ay jullit, def ñu ay taalibu Sëriñ Touba. Kon boog ñuy sant bu baax. Fekkee tey safar bi namoon nañ ko, parce que 2 at a ngi ni defuñu ko. Sant Yàlla bu baax. Lépp loo xam ne am nañ ko ci jaam Yàlla, nañu ko suñu borom boole ñun ñëpp. Ñuy sant bu baax, di ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbend mu yàgg fi loolu te wër, te xilaafa gi mu yor ko ba ci kanam a kanam a kanam. Jërëjëf.
Baax di nuyu sama mbokkum taalibe Dame Diop ci yitte gi nga xam ni ñu ngi ko bokk def, te li tax ñu jublu ci rek ngir sant Sëñ Touba rek. Koo xam boo ko lebalee fer mu fay la guddi. Lii nag événement la ba xam tey jii waa Njaareem dañoo génn ndax pour wane Sëñ Touba li mu ñu defal, ndax Sëñ Touba bu jaartoon Njaareem kenn duñu xam. Kon tey jii duñu mel nen. Kon kii la defal li nga mënta defal sa bopp, sant ko rek moom lañu war def. Te moo ne woon bis bi bu jibsee na ngeen ma sant suñu borom. Kon bu ñëpp génnee nag ñu ànd ak moom di ko sant ngir ñu sant la ko suñu borom. Kon dañuy sant ñëpp ñu génn ñëpp, may yéen communicateurs yi ak journalistes yi ak ñëpp xam ne at bu nekk bi mooy 13e édition, te kon tey ba mosuñu ko bàyyi benn yoon. Kon bu nit ñi xamee lii ñoo ko moom, di ko ñoŋal, di ko defal, ministre ñëw, ma ñëw, Njaareem gépp ñëw, ñu ànd di ko dox, di ko sant Yàlla suñu borom. Kookee Sëñ Touba rek lañ ko mën defal, ndax dañoo defal ñu mën di defal suñu bopp. Moo tax ñu di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, ñaanal Yàlla lii nga xam ne moom la ñu jublu muy màggal ko, suñu borom def ñu egg ci ak jàmm ak salaam. Di sant ci Yàlla baax suñu borom, di santaat Sëñ Touba rek, moom rek la ñu mën a sant, duñu sant keneen ku dul moom. Jërëjëf Sëñ Touba.
Waaw, ñu ngi xanaa sant ak ziar rek. Wër Serigne Touba amul morom. Vraiment am mbégte bu rëy ñëw teewee ko fii ci bés bi. Waaw, ñu ngi jóge ba Ndakaaru sànq, waaye Sëñ Touba ñu ko jaral.
Jërë ngeen jëf, merci bu baax a baax.
Ñi ngi fay waa groupe Baol Times bu baax, di leen bëggee, di am mbégte ci bis bi ñu nga xam ni sunu borom defal nañu tawfeex ba ñu fekke ko, di bisub cant, di bisub cant, di bisub cant Serigne Touba nga xam ni kenn la, di kenn sunu borom jagleel ko Sénégal, mu dogal ñu buumu njaam yi, delloo doomu aadama, nit ku ñuul rawatina dignitéem, mu nga xam ne mooy véritable père indépendance, waxuma la Sénégal waaye réew mi waaye àddina bi yëpp. Bon ñu am mbégte di ñaan di ko teewe at yu bare bari, te ñuy góorgóorlu xam ni ki ñu am kenn amu ko, te ko amoon ku ne fonk ko te téye ko, te ak njàngaleem ak i digleem buñ ci tënkoo lépp luñ bëgg ci réew mi danañ ko am, moo xam yokkute ci wàllu koom, moo xam tënku ci diine, moo xam jaamu sunu borom. Bon nag jërëjëf Serigne Touba moom mi matale lépp te tënkuñu ci buumu njaam. Bon jërëjëf Serigne Touba.